Noobul mi doon contre Baye Fall yi. Noobul mi doon contre Baye Fall yi la. Day réew réewlu rek. Noobul la, oto noobul bi doon contre Baye Fall yi la. Noobul la, oto noobul mi nekk ci internet ah. Baye Fall yi la doon waxal rek, doon saaga ak yooyu rek. Daa ñëwoon fii, daa jaar fii nag, gisut Baye Fall yi, gaa yi gis ko nag, nokk nañ ko sax moom ba mu dugg. Dootu ko defati de moom. Ay moroomam sax dootuñ ko defati. Jaawale ci oto bii la yéegoon, oto bii la yéegoon, bii muy taal nii. Gars yi oto bi la ñuy. Yow ak sa junniy moroom, boo léegi lu ngeen di waxate di ngeen ko xool. Yéen booy internet yi, lu ngeen di waxate di ngeen ko xool. Yéen booy internet yi, lu ngeen di waxate di ngeen ko xool ci Baye Fall yi. Dootoo ko defati de yow, dootoo ko defati de. Tiktokeur yi, ku ciy waxati dara ci Baye Fall yi dee ko xool. Yu noobul mi doon réew réewlu, oto mbaa ngi nii ñuy taal. Yéen tiktok xaw ma lan kër yi, xaw ma tiktokeur, bàyyi leen Baye Fall yi.
Bàyyi leen Baye Fall yi, jàmm ñooy.
Baax na bu ngeen.